En tout cas suñu borom yeggal leen foofu.
Amiin yaa rabbi.
Ñi amee feebaru xel nag, ku ne gis na ko. Seen dundin métti na. Fokk natt weesu na ko. Dafa fekk ne dama jàpp ne kilifa yi ngànk nguur gi jox ñu leen les vraies informations. Ndaxte président Macky Sall, El Hadj Assane, nit a ngi nii ku fonk ñu amee feebaru xel. Suma baat ci kaw, ku bëgg ñu amee feebaru xel. Ku bëgg Ansoumana Dione. Waaye nag su fekkente ne techniciens yi nga xam ne ñoom ñoo war a fexe ba mbir mi yegg fa mu war a yegg foofu, bu fekkee ne sooxee ne rek, problème dafay daal di am. Ndaxte ni nga ko waxee sànq, man Ansoumana Dione yàgg naa di xeexal ñi amee feebaru xel. Ba may jóg en 2000. Wax dëgg Yàlla, sama yéene du woon xeexal ñu amee feebaru xel. Sama yéene moo doon dimbali ñu amee feebaru xel. Taxawu leen ba loolu moo taxoon en 2001 ñu fexe ba am benn terrain ci Kaolack. En 2002 ñu fexe ba Ablaye Wade dalal ñu. En 2004 président Ablaye Wade tabaxal ñu ci hôpital bu mag a mag a mag ci Kaolack, ci lu toll ci 800 millions. 160. Donc tey jii malheureusement bi président Macky Sall ñëwee, techniciens yi fexe ba, parce que dañ ne comme centre boobu état moo ko tabax, ñun amuñu ci droit. Te boo demee Côte d'Ivoire, nga dem France, nga dem États-Unis, feneen foo dem ci àdduna bi, association yi la ñuy dooleel. Damay sax sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ndaxte en octobre 2016 président Macky Sall dafa joxe ndigal pour ñu def benn séminaire ci hôtel Soxanon. Yan recommandation moo fa génnee? Moo di ne ñu jël centre boobu ci Kaolack, ñu delloo ñu ko. Jox ñu ay moyens, génnee 300 millions par at pour ñu dimbale ñu ne ci mbedd mi. Waaye boobu léegi ñoo ngi toog di xaar.
Voilà.
Li fi nekk.
Ansoumana, nga baal ma dogin wi, mais concrètement quand même, parce que xam naa ni problème bi warul fondamental noonu. Dugal leen ci am génne leen ci, parce que li gën a jafe am nañ ko. Am nga hôpital, am nga xëy na le budget bu ñu taxawal. Léegi su ma seetloo sa waxin, sa digganteeg techniciens yi nangam, est-ce que aussi jotul nag Sénégal ni ñuy waxante, ñun suñu communication moo baaxul, dañuy poñante ca nag ko ñoñantal sës ko ba ci miir bi, mais mun la nag saa nag demal nga seeti foo xam. Est-ce que jotul muy ci yow di ci ñoom, wax ji di neex ba pare di lalu ci xel kese, bañ a lalu ci ay personnalisation yoo xam ni finalement tout le monde perd?
Lii nga wax mooy dëgg. Xam nga man lépp lu may def, démb démb rek maa ngi déggante ak professeur Mamadou Habib Thiam bi nekk Fann. Docteur Idrissa Ba, docteur Boissy. Tous les psychiatres du Sénégal. Man ak ñoom ay xarit lañu. Waaye su fekkente ne lenn am na, Assane. Docteur Boissy psychiatre la. Dëggal docteur, comment dire encore, maa ngi fàtte tur wi. Dem na retraite. Moom mooy wax naan Ansu rek moo fexe ba état tabax. Ba pare loolu ñu ko tabaxal, kenn yéenewu ko. Kër gaa ngi ne ci Kaolack, ma ngay yàqu. Def nañ benn séminaire, parce que man El Hadj Assane fii may wax ak yow nii, conseiller laa ci ministère de la santé. Man maay conseiller direction générale de l'action sociale. Dem nañ séminaire te Kaolack ci affaire centre bi. Lañ fa tënk mooy centre bi nañu ko delloo. Parce que li fi nekk, El Hadj Assane, mooy que ne bëri bi ñuy fajee moo doyul. Fann moo fi nekk, Caaro yi. Dalal Xel Thiès, Dalal Xel Fatick, yooyu ay privé lañu. Waaw, naka ngay bàyyi ay privé ñu ñoom ñuy liggéey te munoo dooleel ab association? Li fi nekk
C'est-à-dire nag dafa laaj ñu dugal ci ñëpp. Du rek yéen, xam nga aussi fajum xel yombul.
Mi ngoog.
Maintenant Sénégal nag Ansu aussi, ba ci même ci famille yi, ba ci man mi wax ak yow, nit ñi tam dañoo am complexe. Ñoom ñi ñu sa war a wane rek mooy ñi tekki, ñi am xaalis. Boo amee ku feebar, amee jàngoroy xel, nga nëbb ko sa ginnaaw kër, léeg-léeg ca wanag ba tëj ko, et cetera. Donc foofu it ñun ñëpp on est responsable.
Mi ngi noonu. Xam nga tey démb démb rek, El Hadj Assane, amul bés bu may yeewu laa wax ba ngoon te ay nit owuñu ma di ma proposer ay, maanaam di ma di joytu seen doom yi amee feebar, ba ñu amee feebaru xel. Te duñu woo ministre, duñu woo médecin, duñu woo Macky Sall. Man en ce moment la ñuy woo. El Hadj Assane, su ko defee ma nekk di orienté hôpital Psychiatrique bu Thiaroye yi, nekk di orienté Fann, ñu naan ma place amu fi, ma naan dimbale leen ma. Am na joo xam ne man sama xaalis bopp laa jël fay ko.
Dëgg la.
Fii may wax ni ay bor, maa ngi ay bor yoo xam ne xaw ma fan laa koy fay.
Xaw ma fan laa koy fayee.
Léegi ci wàllu jumtukaay, loolu moom dama la koy seedeel parce que bi ñuy tàbbi ci métier beeg léegi, yaa ngi wax 2000, dañ lay nangul ni nga ci xare sa tànk tubéy. Kooku vraiment ku dee ak sa bàmmeel, li mu la jaral it jaralu ko ñu bari. Kooku moom vraiment jubóo nañ ci, macha Allah. Mais comme je dis rek, gis nga bu ñuy wër mbir, dañ ciy ànd ak laa biir ak it ku ne di fexe yàbbis lëf, parce que dama li tax may wax lii mooy bëgguma sax di dellu si ci ay réero, ndax nettali xuloo xuloo la. Am na jamono yow ak Diouf Sarr bu tey xeex yi dem xeer yi maajeer yi et cetera, alors que comme je dis, bu ñu féetee ci kaw, ñi ci suuf soxlanu, ñun ñoo war a wane ak wuute gunu wuuteeg ñi ci suuf, wane leen ak mat ak wut ku ci ne di def concession ba résultat am. Loolu kese mooy njariñ. Leneen lu ñu fi def, on perdra du temps. Yaa ngi wax jamono Ablaye Wade, ñaata at a fi jaar ci diggante bi et on n'a pas bougé.
Billahi.
Waaw, donc moo tax ma bëgg jamono yi toll muy yow di président Sall, di ministère bi, di docteur yi, ku ne jox sa morom worma gi, waaye ñu wërandoo solution bi.
Tey El Hadj Assane, man li may wax tout le temps, toog naa ak ministre de la santé bu bees bi ak ay techniciens ñoom ñëpp. Ma xam ne leen man Ansoumana Dione feebaruma, man awma feebaru xel. Maa ngi koy sant Yàlla. Centre bi ba ko Ablaye Wade di tabax, ñi nekk ci mbedd bi ñoo taxoon. Léegi nag li fi nekk lan la? Bu fekkee ne état moom bëggul, man mu ma ci dara. D'ailleurs loolu moo tax ma ne mon combat s'est arrêté avec Abdoulaye Diouf Sarr, parce que Abdoulaye Diouf Sarr ba mu ñëwee en 2017, 18, 19, 20, 21, 22, chaque fois daf ma naan waaw danañ ci dem, waaw danañ ci dem, waaw danañ ci dem, ba finalement nga gis ne ñii kat amuñu yéene dimbale ñu amee feebaru xel.
Léegi yi fi jot a ne, pourquoi cette fixation? C'est vrai que lu baax la ñëw doole ko parce que centre yi doyul, waaye yi fi jot a ne, Ansoumana, naka la ñuy def ba gën leen a dooleel ne ay structure comme Fann, comme Thiaroye ak yi nga wax yeneen?
Gis nga nag Assane, laal nga mbir mi. Man Abdoulaye Diouf Sarr, dama ko yàgg a wax ne ko nañu dem visiter Thiaroye, hôpital psychiatrique bu Thiaroye. Xam nga El Hadj Assane, ñi ngi naan hôpitaux yi dañu màgget. Ñu ngi koy defaraat. Mais hôpital psychiatrique bu Thiaroye mi ngi waaj a faatu. Amuñu place. Boo fa demee tey jii, yow boo yor sa malade, dañ koy piqûre rek bàyyi ko nga delluwaat ak moom. Fii may wax ak yow ni bari na ay nit yu jógee à l'intérieur du pays, ma orienté leen Thiaroye yi. Dañuy ñëw ñu bind leen ordonnance, bàyyi leen ñu ñibbi seen ay kër, parce que place amu fa. Boo demee hôpital Fann, même situation moo fa nekk. Maanaam amuñu ay structures doy. Man la ma doon wax tout le temps te OMS wax ko, dañu ne woon ne nañu jël mbirum feebaru xel ñu dugal ko dans le système de santé. Parce que boo de tey jii noonu, normalement dans tous les hôpitaux régionaux, dans les centres de santé, boo fa demee war nga am foofu fu ñuy fajee feebaru xel. Boo xoolal Touba nu mu toll yëpp, ak hôpitaux yi taxaw yëpp, amul fenn fu ñuy fajee feebaru xel. Nga dem Kaolack noonu, hôpital régional bu Kaolack. Fii ci Dakar, boo demee Dantec, Nabil Choucair, lu booy Sumbagaan, amul fenn fu ñuy fajee feebaru xel. Waaw, ndax lii jaadu na?
Jaaduwul. Il faut anticiper. Léegi c'est vrai que dafa laaj na ay moyens, mais aussi jéem a rey métit wi ci ren ba. Par exemple la lutte contre la drogue, parce que gis nañ ne ñu ca bari, c'est vrai dañuy tàggoog seen xel parce que ndogal, mais am na yoo xam dañuy drogué wu mu dofloo leen, nañ wax mbir yi na mu tëddee. Et à ce rythme laa ñu gis xale yi ci mbedd meeg ndof gi, bu yàggee dafay doon loo xam ne dootuñ ko mën a contenir.
Gis nga El Hadj Assane, man tey jii émission bi penco bi nii, leen rek moo mën a seddal sama xol. Mooy émission bi jeex, ñu ne président Macky Sall oo na Ansoumana Dione pour dalal ko. Lii rek moo mën a sedd sama xol.
Introduire nga ay demande d'audience.
Bind naa ba tàyyi, bind naa ba sonn. Jokkoo naa Cheikh Mahmoud Saleh ba sonn. Wax naa bay bëgg a dee. Finalement nag léegi Assane, xam nga la laa defee Assane? Toog di naqarlu sama biir xol, mbir bi di ma bëgg a yóbbu àllaaxira. Parce que neexul El Hadj Assane. Xoolal ba nga nekkee Walfadjri ba tey jii, may topp ci benn problème kese. Naan kaay leen ñu lijjanti ko. Waaw, lan mooy tee kilifa yi ànd ak man ñu dem lijjanti ko? Man gis nga boo
Mais il faut reconnaître que ak neen amu fi aussi nag Ansoumana. Reconnaissons à l'État que ay structure ngi fi, reconnaissons aux docteurs, aux spécialistes yi nga tudd que ñoom it ña nga ci guddeeg bëccëg di sonn ci maladie. Xëy na dañ koy dolli, dañu koy gënal, dañuy améliorer, mais du ak neen quand même.
Xam nga foofu lay waxee. Gis nga boo demee hôpital psychiatrique bu Thiaroye, nga fekk fa ay nit yu am pas-pas, ñu bëgg liggéey.
Oui oui.
Waaye nag kenn leen dégg. Condition yu ñuy liggéeyee.
Condition yi
extraordinaire, mais nag ñoom mënuñu ko wax.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax man saa yu ma waxee rek, ñoom ñëpp da ngay dañ ñëw ne ma Ansu kontaan nañ tey ji li ñuy waxal. Parce que ñoom mënuñu wax.
Li fi nekk nag moo di ne, xam nga, boo xoolee tey jii dof yi ne ci mbedd bi nii, ñu amee feebaru xel ne xuus ci dëkk bi. Waaw, président Macky Sall tey jii bu ne woon acca nañ toppatoo ñu amee feebaru xel. Obligatoirement, gis nga, man en ce moment rek du ma dem. Ministère de la santé kese du dem. C'est tout un ensemble, il faut une gestion multisectorielle. Man loolu laa gëm. Te gis nga El Assane, xanaa xam nga ne dans le système de santé, man ak ñoom comme Mburok Sow, aw ma ak ñoom benn jafe-jafe.
Dëgg la.
Leen rek mooy sama jafe-jafe. Mooy man ma sonn, ma jël sama ndaw, jël sama temps yëpp sonn ko ci benn mbir ba mu yegg. Ñu ñëw ne ma déedéet, dama toogee ne. Man la nag dinaa toogee ne, dëgg la, waaye du man ngeen di lor, askan bi ngeen di lor.
Très bien.
Gis nga affaire drogue boobu nga wax noonu. Il y a un centre qui a été construit à Darou Mousty, en même temps que le centre de Kaolack. Centre boobu lan moo ko tax a jóg? Mooy dimbale ñuy jël drogue. Centre boobu tamit daanaka ma ngay yàqu. C'est-à-dire que li fi nekk mooy il faut que ñu nangu Ansoumana du médecin, Ansoumana du infirmier. Waaye gis nga Marie Khémesse Ngom Ndiaye bi nekk ministre de la santé tey jii, elle a toujours dit en réunion: Ansoumana du deful santé, mais c'est un élément incontournable du système de santé.
Dëgg la, dëgg la, am na solo.
Donc tey jii, ku mel ni boo ko amee ci sa réew, les occidentaux, les américains ñëw di taataan xam-xamam. Man ay nit dañuy jóge bitim réew ñëw di jël ci sama xalaat. May fàttali francophonie, journée francophone de schizophrénie. Daaw suñu association la ñu tànn mu màggal 15e édition des journées francophones de schizophrénie ici au Sénégal. Ñu ngi ko amee woon ca Café de Rome. Président Macky Sall dugal ci xaalis bu am solo. Ñu amal mbir mi ci lu mucc ayib. Ay kilifa yi bay teew fa. Ministère de la santé ñam fa yebaloon, ñoom laa jël ñu présider mbir mi. Aïssata Tall Sall dugal ci loxoom. Waaw, xam nga li yëpp pour wala ne amuñu benn problème.
Dëgg la.
Ñàkk déggu amul, lenn rek moo fi nekk. Mooy ñu xajoo Ansoumana.
Voilà, ñu nangul la sa mérite. Waaw, yow tamit nga nangul leen rek. Waaw, dégg nga. Léegi xeex bi aussi nee naa du yomb, laaj na moyen, laaj na xaalis, laaj na aussi changement doxalin, ndax ñun de façon culturelle aussi ak suñuy laago wax junj naa ko sànq, ñu baal ma vraiment, sénégalais yi ñun ñëpp dañuy xaw a am kerse bi ci bu ñu amee mbokk mu am bu wàññeeku ci xel ah. Ca bi ci gën a bon nag mooy bi ngay nëbb ak conditions yi bu weesoo biir kër yi. Centre yooyu ñuy wax ca du état bee koy taxawal, mais ay privé, laaj na aussi ay inspection, ay contrôle, parce que mbokk yenn yi dañ la fay indi pas pour nga wér sax, mais pour tàggoog coono bi dem ñoom bon la ginnaaw. Est-ce que dina am le suivi qu'il faut, le contrôle qu'il faut?
Assane nag, ñëwati nga fi gën a fi ëpp solo. Xam nga nit ki, El Assane, wóor na Seydina Mohamed. Sénégal yi sonn ci seen njaboot, bëgg ñu wér, te amuñu fu ñu fajoo. Assane, bokk na ci weesu na ko. Gis nga loolu moo tax nag ku jóg dem seeti maa ma nii.
Oui.
Léegi gis nga li xew te Technopole. Am na yeneen centre, am na yeneen faux centre yu nekk fii ci Dakar ak à l'intérieur du pays. Dañuy jàpp malade man daal dóor ko ba mu faatu. Man gis nga bi Technopole bi moo siiw. Waaye man am naa ci lu wóor ay nit ñu bari yu ñu faat ci ay centre. Parce que dañu naan doful, dafa réew. Ay duma lañ leen di faje, maanaam dañuy naan seen fit. Ba lu la wax loo nga def ko, bu la yem loo nga yem fa. Mais loolu ak traitement bokkul. Kon tey jii lenn rek mooy nekk, man damay ñaan président Macky Sall. Wax naa ko Marie Khémesse Ngom bi ñu toogee en réunion. Réunion bu mucc ayib. Réunion bu neex a neex gannaaw ba bañ ko falee. Dama ne leen, madame la ministre, nañu dem ci président de la République. Bu ñuy demee ci moom, problème yi dana réglé wu. Xam nga boo gisee ñu génnee 1000 milliards ci Covid 19 bi, ñu fàtte ñu amee feebaru xel. Ñu président ñëwaat génnee 400 et quelques millions, di ko envoyé nit ñi par Orange Money, 80 000, 80 000 francs. Waaw, ana wàllu ñu amee feebaru xel ci réew mi? Ana seen wàll, Assane? Li ñuy man Ansoumana Dione, suñu collègue yi, ñu lu ñuy demandé pour que ñu faj malade mentaux yi nekk ci Sénégal yëpp laa wax. Bëriwul, au maximum, au maximum, au maximum, c'est 2 milliards. 2 milliards, 2 milliards de francs CFA, ñi nekk ci mbedd bi yëpp laa wax, ñu faj leen ba ñu wér, utal leen métier, ñu delluwaat seen biir ay kër. Xam nga loolu.
En tout cas war nañ leen dooleel yéen. Gis naa beneen kuréel, damay bañ a jum, miinuma leen noonu, di leen féliciter, mooy ñi nga xam aussi dinañ fexe ba ñuy sangu di defaru. Xam nga loolu lépp, dama ne départ bi ak loo mën a gis ci àddina, départ bi ci xol yi la.
Dëgg la.
Waaw, bu fekkee ni yërmande gi amul, pas-pas gi amul, mais luñ fi def du mat 3 fan sax, nit ñi foofu dañoo talul lenn lu may àddina ki xaalis.
Ñu nga xam nga tey man ba may ubbi ASAP en 2000, Ba may créé ASAM en 2000, dama ko tënk si ñetti mbir. Ak yeneen ñetti mbir, maanaam deux fois trois laa def. Mooy li ngay wax nii, pour nga dimbale ko am feebar xel, il faut nga am courage.
Dëgg la.
Il faut que tu sois optimiste. Il faut nga am solidarité.
Endurance, mën a muñ.
Surtout mi ngi noonu, courage, optimisme et détermination, maanaam fit ak yaakaar ak pas-pas ak détermination. Benn mooy amour, tolérance, maa ngi bëgg a fàtte fi mu nekk nii. Maanaam daal mbir mi. Gis nga, man damay dimbale nit boo xam ne ay mbokkam ci seen ay mbokk dañ may saaga, saaga, saaga ndey laa, saaga ndey. Mais du tee ma continuer di dimbale malade bi.
Dëgg la.
Ba malade bi entré ba wér. Ay seen mbokk ñoo di ma jóg ba la man lépp lu ma waay def fekk may dimbale ci amee feebaru xel. Attan naa ko.
Macha Allah.
Leen rek laa si jublu mooy que ne ki amee feebaru xel jublu El Hadj Assane. Wax leen président Macky Sall lillahi wa rasuli. Wax leen président Macky Sall, Ansoumana Dione bëgg na toog ak moom. Mi ngi recevoir ku nekk ci réew mi. Recevoir na ku nekk ci réew mi. Waaw, xanaa man Ansoumana Dione awma droit dem palais? Ah kay. Parce que bu ñu duggee palais. Tey la lan? Tey la 24. El Hadj Assane, est-ce que xam nga ne en un mois, bu ñu joxoon centre bi en un mois, mu am une gestion collective, parce que du boo du doon man rek. Le 24 septembre bii di ñëw, Dakar kenn du dox la wax ba gis ci amee feebar xel.
Surtout errance boobu nga xam ne mën na jur lu ne ci ñoom, parce que léeg-léeg mar d'Italie benn oto mbëkk ca kenn, faat ko, daw dem. Léeg-léeg ñoom ci seen bopp kenn yëngu jam nit paaka mar de et cetera. Donc danger yooyu yëpp, bu fekkoon ni dakkal nañu errance boobu ngay wax, dina am ak tan. Donte àddina moom 100% amul ci lenn, mais nag mbir bu amee problème da nga koy teel a songu.
Dëgg la.
Di ko wàññi ndànk-ndànk, mais boo naree bàyyi ba mu dajaloo ba ni gàññi say loxo, moo tax mooy li ñu jur fii ci wàllu embouteillage, ci wàllu leneen ak leneen ci Ndakaaru, wàllu assainissement. Da ngay dem ba mu ëpp loxo, yëf yi mel ni lu may bañ a tudd. En tout cas maa ngi lay gërëm bu baax, Ansoumana.
Dëgg la, maa ngi lay fay alam, maa ngi mën naa gën a kontaan.
Jërëjëf.
Sànq maa ngi lay wax le psychiatre là, c'est Siaka Coulibaly. Siaka Coulibaly.
Siaka Coulibaly, ok.
Siaka Coulibaly, il est psychiatre à la retraite. Nekkoon na ministère de la santé, nekkoon na médecin chef hôpital psychiatrique bu Thiaroye.
Très bien.
Man tey jii awma lu ma fay RFM. El Hadj Assane, yàlla na Yàlla fay leen ci taxawaay bi.
Amiin, jërëjëf.
Parce que ce débat là, il devait être posé depuis très longtemps.
Dëgg la.
Yàlla def na ko tey jii. Nañu wax ak président Macky Sall nekk li laay woon nekk man Ansoumana Dione.
Yàlla baax na, jërëjëf.
Bëgg naa toog ak moom pour ñu saafara ñi problème ñu am feebaru xel.
Merci beaucoup Ansoumana, ñu koy gërëm bu baax, président bu ASAM. Yëf yi moom teel ci wax la rek, wala it jéem a jàpp sa bopp jooy ëllëg, parce que dina dajaloo. Lu ci mën di am, anticipation daf ciy baax, organisation, waaye loxo yëpp duggandoor ci ñu ba di yaakaar ni benn nit rek moo yor lépp. Nit kenn mënul lenn, waaw, surtout fi àdduna toll léegi, dañ koy sot. Jafe-jafe bu amee, bu ñu ko sotee rek mbay Yàlla ñu ko Yàlla fayal ci njàngale mu rëy moom mu dëkke woon ak askan wi. Daw ko wéré di baaxul. Mactar Samb, maa ngi lay ziar ak sa xarit Maysa Mbay, la jeunesse. 88 628 14 14 RFM, ñu pencoo réew mi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Alhaji Hasan.
Waaw Oustaz.
Ok, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp.
Jërëjëf.
Di nuyu góor gi Thierno Seck, maam Thierno Kandji Seck. Loolu weesoo. Gis nga ñi feebar, waxuma feebaru xel de, ñi feebar ci boppam, feebar te bokk ci famille, nekk ci kër yi. Ak màggat yi ci seen bopp. Ku yebu di leen toppatoo. Tey ku feebar rek ci réew mi, tey ku feebar tëdd weer, boo moytu du faatoo, kenn du ko jooy, day fekk ñu yàkkamti ko. Kon gis nga lii ñuy def ci dëj yi, bu nit faatoo, ñu def ci dëj yi ay nag ak yu kenn xamut, baax na de, sarax la. Waaye gis nga dimbale nit ki ba mu faju.
Dëgg la.
Famille bu nekk di dimbalante, malade bi ci boppam, comme que bu faatoo di nga ko indil nangam, di nga paas Ndakaaru, di nga jóge feneen, di nga jaxal. Ñu jël sax même bu dee xaaj bi ci wàllu dëj yi, ñu di ko faje masalan malade yi.
Dëgg la.
Màggat yi ci seen bopp tey. Màggat te l'islam nag fu mu am doole, màggat du fa torox. Màggat yi sonn nañ. Màggat yi am nañ jafe-jafe, waxuma la nag leneen. Loolu nag lépp lu ko waral, li ñu naan yar nit ki, miinal ko, won ko ne nit ki dañ la bor dañ la lebal.
Da ngay fay.
Da nga ko war a fay, ndax ku nekk boo màggatee di nga bëgg masalan ku la toppatoo.
Chaîne la. Dëgg la.
Kon nag lu war Sénégal yëpp indiwaat suñu valeur yu njëkk ya.
Très bien, merci.
Mag ñi nañu doon doxale, ñu koy jéem a doxale, di toppatoo ku feebar, di ko dimbale. Nit da doon bàyyi dëkk ak dëkk Ne sama doomu nijaay dafa feebar, maa taxaw.
Am na solo. Dem taxawu ji ko. Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah, c'est très important. Ku Ne di nga ko soxla ëllëg. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
El Hadj, maa ngi lay nuyu di la ziare, Oumar Sow la.
Oumar, jërëjëfati.
Vraiment, El Hadj Assane, jërëjëf di encore puis tey tamit delloo nga askan yi vraiment suñu bopp.
Merci.
Nga dalal ni wax dëgg Yàlla, képp ku xolam di tooy tey sa yaram daw na. Maa ngi ñaan vraiment le cabinet présidentiel. Nañu jàppale loolu, bëgg-bëggam lay at at mu ngi koy jooy. Vraiment nañ ko dimbali vraiment mu toog ak président, puis c'est Macky Sall, président tous les Sénégalais. Maa ngi ñaan vraiment le cabinet du président nañ ko dimbali. Président amul jot. Président lu ko ci moo bëri. Mais ñi ko wër ñoo ko war a jàppale yenn yi.
Dëgg la.
Loolu su kii wax dëgg Yàlla, li mu wax yëpp dëgg la. Malade mentaux yi ñu ngi suñu biir ñun la. Et puis Alaaji Assane, lan mooy kii solution bi? Man pour man drogue bi ci la bokk laa la nañu jéem a trouver une solution pour la drogue.
Xeex drogue.
Xoolal drogue bi ñu jàppee ay université, Assane. Drogue, quantité drogue jàppe ko biir université. Alaaji Assane, vraiment réew mi daal ñu ngi lay sant bu baax, di la ñaanal Yàlla, di ñaanal vraiment professeur Moussa Baldé, tey def na sortie bu am solo ci journal Le Soleil. Loolu kontaan naa trop ci yow, Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Jërëjëf Alaaji Assane.
Merci Omar, merci. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bisimilah.
Alaaji Assane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay baax.
Modou Sall nay leer, conseil municipal Touba.
Jërëjëf Sall, bisimilah.
Bala maa ñëw ci waxtaan wi ngeen doon waxtaan léegi, ñu mu amee solo rek. Alaaji Assane. Nit ñi dañuy déglu ñiy def lu baax. Di roy ci ñi jëf lu baax. Ndax lu wax ji bari bari.
Oui.
Bu fekkee royuñ ci ñiy def lu baax. Jiimuñu appui ñiy def lu baax.
Oui.
Toujours ci làmbi golo rek la ñuy nekk, kenn ku nekk di mer, te li ngay mer yaa ko teg sa bopp, parce que yéene woon ñu lu baax.
Dëgg la.
Ndax fii situation réew mi toll, Yàlla rek moo ci mën dara. Ndax am na luñ jot a daj.
Oui.
Te it am na leneen luy ñëw. Te yaakaar naa ne bu dee waaj nañ ko te waajtaay yu bëriwul lool. Muy mbirum inondation mi. Kon képp koo xamante ni bonne volonté nga di ci def lu baax, war nañ laa mën a sant gërëm la ba ñeneen ñi ci des man cee roy. Ndax maa ngi ko doon wax barki démb, eggale gu ma woon. Barki démb monsieur le maire jënd na lu mat 14 pompe jox ko ay nit, jox leen carburant, boole ko jël personnel boo xam ne ñooy dugg ci ndox mi def fanaan guddeeg bëccëg ngir dimbale askan wi. Loolu lu baax la. Na ci ñëpp roy. Wuuru ñoo dem nag lu mel noonu nit def ko muy lu baax ba pare, kilifa toog fee di ko weddi naan ñañ jox machine yi dañ koy jaay. Loolu du jëf ju baax. Loolu da ngay tàyyelloo jàmbaar.
Dëgg la.
Loolu da ngay tàyyelloo jàmbaar. Nit bu defee lu baax da nga koy sant gërëm ko ngir ña nga xamante ni am nañ yéene te defuñu, ñu xam yoon wa ñuy jaar pour mën a def lu baax.
Dëgg la, ñu am ay royukaay.
Waaye am na loo xamante ni bii bu fekkente nit da koo def te yow nga waroon koo jàppale. Ku nekk sa dëkk maam. Di fa liggéey guddeeg bëccëg nga war koo jàppale. Boo demee ba di ko déstabiliser, yàqaloo ko population bi ñuy jàppale nga yàqal.
Waa kay Sall.
Kon am na njuumte yoo xamante ni kilifa waru koy def.
Très bien, ñu may ñeneen ñi. Ñu lay gërëm bu baax di la sant. Wax na dëgg, waaw góor dafay yokk njàmbaar, waaye nag loolu borom xol bu set moo ko mën. Waaw, gis lu rafet rek wax ko, du yàq ci sax mbaax dara.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane Gueye.
Waaw, yow a.
Ñu ngi lay ziar de.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Masa coono.
Man kay sonn, au contraire c'est un plaisir. C'est un plaisir de participer comme tout le monde ci waaw na ku ne teg sa xeer rek bâtiment bi taxaw.
Waaw, man Gana Gueye laa tudd, maa ngi dëkk Touba Peku.
Aha Gueye.
Xam nga li gën a neex.
Waaw.
Mooy di def dara, ñiy déglu ñëpp, kenn ku nekk am sentir ni kii li muy wax nii moo nekk ci moom, moom lay doxe, moom lay wax.
Alhamdulilah.
Man de Yàlla dogal na musuma laa gis. Waaye sa jëf ak sa wax ak sa teggin. Macha Allah, Yàlla Yàlla fa la ca.
Amin amin Guèye.
Gis nga El Hadj, ñun la. Ñun askan wi.
Dëgg la.
Ñun la. Bu ñu wax état, bu ñu wax kenn, ñun la. Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam.
Alayhi wa salaam.
Ñun moom la ñuy roy. Musta romb ku feebar wala ku mënul. Waaxu romb ko dem musta am.
Est-ce que.
Bu musaa romb ku mënul, dana làgg ak moom di dox ba këram koo koy jàdd. Bu fekk koo romb continué dem.
Est-ce que teggin gi.
Parce que bëggul mu ñee ko. Bëggul mu weddi Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Kon ñun nañ doon ay royukaay.
Macha Allah.
Mais yow nga yor sa mbokk ci biir kër, Yàlla teg ko natt, mënul, jël xel mi nga bàyyi ko muy baagaagal ci mbedd mi. Wala nga koy daw wala nga koy sous-estimé. Yàlla mi nga xamante ne moo sëkk kenn ci biir kër gi jël xelam. Mën naa jël xel yépp ci biir kër gi.
Maa la ko wax.
Yàlla dogal kenn képp la fa jël xelam.
Au moins.
Kon ñun nañ am sensibilité, yëg-yëg.
Très bien.
Yëg-yëg moom la ñu manqué.
Macha Allah.
Yëg-yëgu xol moom la doomu aadama yi manqué.
Wax nga lépp Guèye bi la yëg-yëg boobu dëgg la, jërëjëf.
Il faut yëg-yëg boobu am ko.
Foog ñu dekkilaat ko ci xol yi de.
Koo gis def ko ba sa bopp dem yëg-yëg. Dem sensibilité.
Dëgg la.
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane.
Jërëjëf Guèye. Macha Allah.
Li ma tëkk lépp bari na trop, mais maa ngi jégalu.
Jërëjëf, contribution bu am solo la, macha Allah. Waaw, ci yëg-yëg bi, waaw, romb nit. Waaw, fii moom da ngay accidenté sax, ñu ne ñu war la ñëw taxaw, ñuy filmer. Vraiment Ablaye, yàlla nañu Yàlla jàppale. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, El Hadj Assane.
Bisimilah, kooku.
Maa ngi tudd Pape Niang, jiite association Ànd Taxawu Ñu Wéradi.
Jërëjëf Pape.
Ñun nga doon tudd sànq ñun.
Ah, très bien, félicitations, yéen yéenay ñëw, waaw, di leen defar, macha Allah.
Voilà, di leen solal.
Yàlla na leen Yàlla fay.
Wax dëgg Yàlla, dégg nañ ci génn sànq li mu wax ci feebaru xel. Gis nga problème bi Sénégal.
Oui.
Ay waxu kese mënu koo régler.
Dëgg la.
Nekk ci télévision yi ak rajo yi di wax ci wat malade mental yi mënu ko régler. Il faut que da ngay doon jeune sénégalais, doon jeune bu engagé wu.
Oui.
Te kuy liggéey ci wàllu feebaru xel, il faut que nga jiital ci ragal Yàlla. Foog nga jël ñooñu ñu gënal la sa bopp.
Dëgg la.
Ba lépp loo ciy def, bu la ci état fekkee du la ko teree def. Bu la ci état fekkul du la ko teree def.
Dëgg la.
Parce que booy def, doo def ngir état.
Da nga ca dul xaar kenn booy def lu baax.
Sénégal, bu ñu bëggee mu defaru, kenn ku ci nekk na jug defar la mu war a defar.
Très bien.
Mais bu ñu bëggee di xaar état, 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 kañ la mbir yi di saafarawu? Nañu bàyyi dundee malade mental yi tey dundal malade mental yi.
Dëgg la.
Association Taxawu Ñu Wéradi mi ngi sosu ci atum 2018 ak léegi. Taxawu na lu tolloog li mu sang ci ay malade mental, 6000 malade mental.
Mais dina am suivi, est-ce que Pape Niang?
Waaw.
Est-ce que mbir mi dina am suivi, ñooñu nga xam ne da ngeen leen di génne ci bërëb yu sell di yooyu ñuy nekk, man faa amee xëy na feebar ak jàngoro, defar leen ba ñu baax, est-ce que dina am suivi, par exemple wër seeni mbokk wala?
Dina am suivi, c'est-à-dire Sénégal dañoo am benn mal communication ci côté feebaru xel. Balaa ñuy xam feebaru xel, il faut ñu dem ci sëriñ si ba jeexal tàkk, soog a ñëw ci hôpital bi. Bu ñu ñëwee ci hôpital bi, ñu ni garab yi dafa cher, ñu soog a bàyyi malade mental bi mu dem ci mbedd mi. Loolu du solution. Il faut communication bi, sensibilisation di dem ci famille.
Très bien.
Di leen xamal lan mooy feebaru xel. Li ëpp ci Sénégalais yi xamuñu lan mooy feebaru xel. Ñun nag suñu petit moyen bu ñu am, lépp lu ñu mën ñu ngi koy def. Fépp fu malade mental nekk ñu ngi ko fay jëlee. Ñi ngi jëng, ñu ngi leen di déchaîner. Ñu ngi leen di yóbbu ci hôpital yi, di leen accompagner, di leen faj.
Très bien.
Di faj ba ñu wér.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf.
Ba ñu wér, résultat yoo xamante ni amul fenn, mais du nekkul loo xamante ni da ngay dem ci président Macky Sall, 2 milliards laa soxla, wala 500 milliards, indil yow sa résultat. Lan nga defagum ci malade mental yi? Xam nga nekkul ni da ngay dem gis benn malade mental bu ñu jéng, nga dem photo ko, publier ci réseaux sociaux yi, wax sa ay kàddu, xalab état, xalab opposition. Mbir mi loolu du ko lijjanti.
Mais bu ñu fédéré loolu lépp ne ay pexe, parce que yéen tamit da ngeen am seen façon, keneen am façon am ak yooyu, bu ñu ko boolee loolu lépp rek mun na gën a jur njariñ. Il faut qu'on ñu éviter position yi nga xam ni ku ne d'entrée de jeu da ngay xaw a beddi sa taxawaayu morom. Nit ku ne da ngay supposer ni la nga foog ne moo ne ci yow ci mbaax ak xam-xam mu ngi ci sa morom, bu ko defee ñu boole lépp.
Waaw, boole lépp boobu noonu moo tax ñun danoo woote képp ku yor association buy taxawu ñi am feebaru xel. Ñëw leen ñu lëkkaloo ñun ñëpp, ñu boole sunuy xel.
Très bien.
Boole sunuy doole, boole sunu kattan ngir mën a am résultat bu spécial ci malade mental yi.
Am na solo, jërëjëf Pape, vraiment encore une fois félicitations ak seen kuréel yéen ñëpp. Waaw, wax dëgg Yàlla, waaw góor day yokk njàmbaar. Te ni ngeen ko waxee, léeg-léeg sax Ablaye, nit ki xel ma dem, du sax sori xel ma ndax ay jafe-jafe àddina ak yooyu nga xam ni dafa laaj rek waxtaan, écoute dafa am solo. Waaw, nit ñi di la may nopp. Waaw, waaye dama ne rek parce que millionnaire nga ñuy déglu ngay wax yoo xam ni yii ay kàcc la, yii ay fent la, yii dara taxawu ci, lii du diine, mais dañ lay déglu parce que am nga xaalis. Mais nit ñi, écoute bi ci ñun ñëpp, seen njaboot yi, sa mbokk, sa doom, sa collègue, n'est-ce pas, et cetera, et cetera, dafa am solo. Am na ñoo xam ni seen dem soriwul seen xel, mais bu ñu leen dégloo rek ñu dikkaat. Waaw, malheureusement fii nag dañuy lay ràngati malheureusement. Asalaamualeykum. Kooku dem na. 88 628 14 14. Asalaamualeykum, allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum Alaaji.
Daa mel ni gars yi allo ngeen gën a tàmm ci téléphone ki asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum Alaaji Assane, na ngeen def fay?
Waaleykum salaam.
Man la Ngunda Diop Mbos.
Waaw, Diop Diop.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay ziar Ngunda, di ziar tous les collègues foofu rajo beeg ñëpp.
Waaw, ñii bi FM bi ak Andar FM bi.
Voilà.
Ñu ngi def liggéey bu am solo.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Alhamdulilah.
Ubbi antenne bi, wax dëgg Yàlla, jëmale ko ci réew mi. Lu jafe la te yow vraiment ni nga koy defee lu am solo la.
Alhamdulilah.
Ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax.
Merci Diop.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu képp kuy déglu RFM. Waaye tamit di jaare Serigne Cheikh Ndigal Sène ma nga Njàmbur Siin.
Macha Allah.
Di nuyu képp koo xamante ni si rek jamono jaa ngi teewlu rajo bi. Di ngeen fi waxtaan bi parce que ku wére di xel moom, boo ci waxtaan jaamu Yàlla la. Parce que ki wére di xel amul xel, parce que bu waxee wax, bu jëfee la muy jëf du méngoog yëfi nit. Kon mu mel naka ni lu ñu leen taxaw rek doyul.
Te jombul kenn de, ndax ku sañoon sam xel du dem de, buy dem du la tàggu de. Waaw.
Ñoom ñëpp ami bokk.
Ah.
Ñoom ñëpp ami bokk.
Jombul kenn sax.
Jombul kenn, mën naa dal ku nekk. Kon muy ci état war na leen a taxaw, waaye donte tamit askan wi ñuy jànkoonteeg ñoom, di dundal ñoom. War nañ leen a boole ci société bi. Parce que loolu lu am solo la, dina tax ñu mën a nekk.
Très bien.
Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Jërëjëf Diop, merci encore une fois vraiment, jërëjëf. Asalaamaaleykum. Ziar bu baax Ablaye Diop, sa xarit Serigne Mbacke Ndiaye, mu ngi rafetlu bu baax liggéey bi comme d'habitude. Moom it defar rek noonu la, daa am ñuy defar ak ñuy toj. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñuy defar, ñuy tabax. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
El Hadj, maa ngi tudd Adama Dieng, di la woowee nag fii ci Touba Mbacke.
Adama Dieng, maa ngi lay ziar, di ziar waa Touba Mbacke yëpp.
Waaye di doon nuyoo sa turandoo nag di aada fii ci RFM Mbacke.
DJ dafa léej de.
Vraiment borom baax la, di tënk rek ci une minute, El Hadj. Vraiment waxtaan bi tey dama cee gis sama bopp. Parce que bëkk dem bi may xëy dama gis action boo xamante ni dafa ma ci am lu mën a xarit trop. Parce que dama gis benn handicapé muy arrêté Mbacke Touba yi. Waaye day def Mbacke Touba bu mu arrêté rek, Mbacke Touba bi day jàll, du nangoo taxaw.
Du ñu taxaw.
Bi ma demee nag ba sama yaram dal, ma ne xaaral ma dem yóbbu ko, jëlal ko taxi. Ma demee pousse ko nag, yóbbu ko ba ci taxi, mais taximan ba ma songit mu ne ma damay ndékki wala mu ne ma damay gaar, damay soog a ñëw.
Est-ce que.
Mu nekk jëf joo xamante ne naqar na ma trop. Mu ci benn taximan moo jël responsabilité pour yóbbu ko. May lancer un message solennel sama mbokki taximan yi. Wala sama mbokk yi nga xamante ne ay Sénégal ñu gën a bàyyi xel ñi nga xamante ne ñooy handicapé.
Dëgg la, yërëmante.
Lañ bokk.
Sunu biir ñu na li waa ji waxoon sànq.
Ñun la ci suñu
yëf yi ñu na du ma ne booy wax ñu naan président Macky Sall.
Wallaahi laa wax.
Ci xol yi la, ñun la.
Loolu Alaaji Asan, jëf ju doy waar la. Wallaay sama yaram dafa daw trop. Action boobu Dafay ne ci man.
Doy na waar.
Mu leer ma daal kii taxaw nii, su fekkee man la dinaa am lu man xarit trop, wax dëgg Yàlla.
Te du lay am na koo xam ni danga ci sa yóbbu ba nga ko yóbbu mooy sax defaru.
Wallaay.
Te doo ci xam dara, Yàlla bindul dara ci jëyi.
Ba taxawee ma xool Mbàkke Tuubaa bu mu arrêté mu bañ rek, dama ne ci naa dem jëlal ko taxi, ndax xëy na su ma demee jëlal ko taxi, boobu lay gën a yomb. Waaye bi ma demee ci taximaan yi, taximaan boo song rek moom itam mu am mu gàntal.
Yàlla la Yàlla fay yow rek, waaw.
Benn taximaan ñëw na ba yóbbu ko. En tout cas daal Daal Sénégal yi ñu ngi leen di lancer ñu gën a bàyyi xel ba xam ni réew mi du ñun faaw ñu defar jikko yi, jikko yi defar réew Waaye bu jikko yi yàqoo, réew mi ci yàqu rek lay mujj.
Jërëjëf. Dëgg la. Merci, merci Adama.
Jërëjëf.
Adama Dieng, ñu lay gërëm bu baax, di la sant, di ziar waa Mbacke, RFM Mbacke, Pape Balla ak toute son équipe. Ablaye, gëj nga RFM Mbacke. Ah, gars yi dañ ko ñoŋalaat, li tubaab naan réhabilitation. Mu nekkee boo fa demee toog rek ngay bëgg, moo tane sa studio de production bi mel ni cantine marché mu sante. Ñu baal ma waa Thiès, ñoom laa sañ a sànni xeer. Di féliciter ku mel ni Ablaye, waykat boobu ne moom, waaw, reconnaître yaayam dafa tàggoo xelam, mu koy toppatoo, dof ndey dof ndey, voilà, yu mel noonu la ñu war a wane. Waaye koo xam ni yow ab taximan kaay yóbbu kii nga bañ parce que dafa yor pousse-pousse, ah, après ñoo ñooy woote ci rajo yi naan waaye ministre nangam, xool tane wunu kenn. Waaw, daa am noo xam boo ko melee yow waroo wax, waroo bokk ci ñuy wax. Yàlla Yàlla defar xol yi, defar réew mi, defar njaboot yi. 9h20, ñu gërëm Fama Dione mi nekkoon ci réalisation bi ak Maysa Mbaye ci digital gi, Ablaye.